Histoire bi ñu leen indil tey nag, diggante sëriñ daara bi la ak kii di taalibeem bii di Lamine. Ndax sëriñ daara bi dafay sas waa daara ji, taalibe yi, bés bu nekk ñu indi lii di 600, ba tax na képp ku ko indiwul dina la jàpp, daal di lay dóor ba ngay waaj a dee. Benn bis nag, ki nga xamante ne nii mooy Lamine, ñëpp dañoo indi waaye moom indiwul. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy sëriñ daara bi daf ko daal di jàpp, daal di koy dóor a dóor a dóor ba kii di nga xamante ne nii mooy taalibeem bii di Lamine, bis boobu sonn na trop. Waaye bis boobu noonu ci la taalibeem bi daal di sono révoltu, fas yéene daw fàq génn daara ji, ndax xam na ni bu toogee fii nii sëriñ bi mën na kaa rey ci li mu koy def chaque jour muy dóor yi. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Te dañuy ñëw nettali leen histoire Lamine di taalibe bi ak ki nga xamante ne nii mooy sëriñ daaram. Waaye nag maa ngi leen di ñaan seetaan histoire bi ba mu jeex, ndax histoire bi leçon de vie la, te képp ko seetaan ba mu jeex di nga comprendre bu baax te nga jëlee ay njëriñ. Waaye balaa loolu nag, bu fekkee gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga ñëw abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalee ci beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Medina, ci diggante sëriñ daara bi ak taalibeem, Medina Dakar, ci naaj bu tàng bi xamante ne nii kenn du dox, waaye taalibe yi ñoom dañuy dox, rawatina ki nga xamante ne nii mooy Lamine di taalibe bi. Alors que mu ngi amoon 12 ans, di dox ci mbedd mi, di daw def tànki neen, naaj bi tàng jër, ba tax na dàll yu baax sax mënu ko am, te dafay sonn lool, waaye du mën a naan, donte ne dina yor parfois ndox ci ay loxoom. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Lamine taalibe, moom benn élève la woon boo xamante ne nii ay waajuram ñoo ko daal di indi ci sëriñ daara bi pour mu daal di koy jàngal lii di alxuraan. Waaye nag ba mu ñëwee ci sëriñ daara bi, sëriñ daara bi daf ko commencé laaj lii di xaalis, muy sas chaque jour di 600. Sëriñ daara bi nag benn paala boo xamante ne nii dafa daal di am barbe bu gris, di sol chaque jour ay yére yu set wicc, di parfum wu, di daal di dëkk ci benn kër goo xamante ne nii kër gu baax, kër gu set, sori li nga xamante ne nii mooy mbedd yu bon yi. Ba tax na fi muy tëdd ak fii xale yi taalibe yi tëdd bokkul. Waaye nag chaque fajar dafay daal di ñëw fëgg bunt bi, jël ay dàllam, daal di leen wax ne leen jóg leen. Bés boobu nag dafa daal di ñëw wax ku ne, ba tax na daal di ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Lamine, daal di koy sas ab sas bu xamante ni mos ko kaa sas, daal di koy wax ne ko: "Lamine, tey jii nag dama bëgg nga indil ma xaalis, xaalis bu baax, xaalis boo xamante ne nii xaalis bu bëri, waaye bëgguma mu tuuti, dama bëgg nga indil ma xaalis bu bëri, te bëgguma nag nga def si ay lay wala naamaan amuma ko wala mënuma ko, indil ma xaalis daal." Ba tax nag ba ko Lamine daal di déggee nag, ci la daal di rus, daal di jël loxo yi, daal di koy téye li nga xamante ne nii mooy ndox mi. Ba tax na daal dinay dem, te ndox mi nga xamante ne nii moom lay jël di jaay parfois, ndax moom parfois bëggul yelwaan, moo tax muy jaay ndox. Waaye nag gannaaw la muy jaay noonu noonu yëpp, daf koy bëgg a jox ki nga xamante ne nii mooy sëriñam bi pour mu bañ kaa dóor. Te bu ci jëlee dara wala mu jéem si wàññi dara, kii di sëriñ bi daf koy daal di xam, te daf koy daal di pine, daal di koy teg lu metti. Ba tax na loolu lay ragal. Ci loolu nag bés yaa ngi dem, kii di Lamine moo ngi commencé di dem di yalwaani ci mbedd Dakar yi. Parfois sax dafay jaay di jël ndox mi di jaay, ndax moom bëggul yalwaan. Parfois tamit mu daal di ñaan naan dama bëgg lu mu dundee. Dem na sax ba daal di romb ay moroomu taalibeem yoo xamante ne nii dañoo jàppoon seen benn moroomu taalibe, daal di koy jàpp di dóor, di ko humilier ci mbedd mi. Ba tax na benn ngoon nag, alors que tàngoon na lool sax, kii di Lamine daal di ñëw dellu ci daara ji. Boobu ñëwee ci daara ji nag, jaayul dara, te tamit yalwaanul dara loo xamante ne ni indi na ko ci xaalis, ndax daf fay ñëw ak loxoy neen. Ba tax na sëriñ daara bi nag dafa daal di yëkkati loxo, mer, daal di koy joxoñ ne ko: "Yow Lamine, xanaa sax ñoo fay ñëw te indi loo ma dara ci xaalis de." Ba tax na daal dinay wax ñu daal di koy jàpp, jàpp ka ay fil, di ko dóor ci suuf, di ko dóor ci côté bi, di dóor Lamine, terroriser ko. Ba tax na xale yi, yeneen taalibe yi sax fi mu toll ñu ngi commencé di tiit ndax dóor yi sëriñ bi di dóor Lamine. Ci loolu nag ci la Lamine daal di amee lu ko metti trop. Ba tax na daal dinay xalaat ki nga xamante ne nii mooy yaayam ba mu bàyyi ca dëkk ba. Waaye nag fàtte woon na loolu noonu, ndax souffrance yi muy dund nii fi mu toll nii metti na lool, ndax yaakaarul woon def dund lii. Li mu yaakaaroon mooy dafay ñëw ci daara ji, kii di sëriñ daara bi daal di koy jàngal alxuraan, daal di koy def magum lislaam bu baax a baax. Waaye li mu gis nii bokk la li nga xamante ne nii moom la yaakaaroon. Ba tax na benn jour nag, kii di Lamine dafa daal di xiifoon trop, sonn, mu daal di jël ci xaalis bi nga xamante ne nii dencoon na ko, daal di ci jënd mburu pour Mën a lekk, mën a am kàttan. Waaye daf ko nëbboon nag, bëggul woon ki nga xamante ne nii mooy sëriñ bi daal di koy yëg. Ba tax na ba mu daal di lekk li nga xamante ne nii mooy mburu mi, mburu mi tàngoon na lool, waaye nag nekkoon na bànneex ci moom, ndax dafa gënoon a lekk mburu, rawatina mburu bu bëri, rawatina mburu tamit bu neex. Waaye nag mi ngi lekk, waaye xelam dalul. Ba tax na lekk bi daf ko gaawantu torop. Waaye nag ba sëriñ bi daal di xamee ni ki nga xamante ne nii mooy Lamine dafa jëndoon mburu daal di koy lekk, daf ko daal di yuux naan: "Kan yow, kan moo la jox pour nga daal di jënd mburu daal da ngay lekk te man lekkaguma?" Ci loolu ci la commencé waat jàppaat di dóor, di dóor ak ay loxoom. Da ka dóor ba kanam gi daal di nàcc, lex bi daal di nàcc, daal di tax ak deret. Ba tax na kii di Lamine fi mu toll nii jaaxle na trop te moo ngi tëdd ci suuf ndax toroxal yi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi di toroxal chaque jour. Ci loolu nag ci la daal di am benn affaire boo xamante ni daal dina daw ci xelam, muy dafa bëgg fi mu toll nii daal di am liberté, daal di génn ci daara ji dem. Ba tax na quelques jours après, kii di Lamine daal dinay daje ak benn paa yi Medina yi rek. Paa bi da doon jaay li nga xamante ne nii mooy ay xob yuy faj, ay garab yuy faj, garab yu olof. Ba tax na daal dina koy wax li nga xamante ne nii mooy li mu dund ci daara ji, daal di ko koy dee. Ci loolu nag paa bi daal di gis li nga xamante ne nii mooy kanamu Lamine gi ni mu mel, marque yi ak ni ci tëndandiiri ndekkee, dóor yi ko sëriñ bi doon dóor lim ci marqué. Ba tax na daal di ne koy jege, ne ko: "Yow, lan moo la def lii? Lan moo la gaañ?" Lamine daal di noppi rek, daal di wàcceel bët ndax gàccee na ak ragal. Waaye nag paa bi nag daal dinay continuer laaj, ne ko: "Yow nag waroo ragal nag, danga war a dëgër, ndax góor warul ragal, ndax góor dafa war a am fit. Même bu fekkee danga xeex sax ñu gañe la, waaye amul fit wax li am. Loolu mooy tax nga nekk ci jàmm, loolu mooy tax nga nekk ci liberté, te tamit loolu mooy góor gu dëggu tamit." Ba tax na kàddu yooyu ko paa bi wax nag, ci la Lamine daal di comprendre nag fi mu toll nii dafa war a ut lu mu def pour mën a génn fi nga xamante ne nii mooy ci daara ji. Ba tax na benn guddi nag boo xamante ne nii guddi na, sëriñ bi mi ngi doon nelaw. Ki nga xamante ne nii mooy Lamine daal dinay jël yenn ay affaire am yi nga xamante ni am na ko fi ci daara ji, daal di fas yéene tëb ci ginnaaw miiru daara ji, commencé di daw, di daw, di xool ci ginnaaw, di daw daw yu metti. Ba tax na xol bi sax fi mu toll nii moo ngi daal di tëf tëfi ndax daw yi muy daw, ndax fi mu toll nii daa bëgg rëcc, daa bëgg fàq dem. Waaye nag ci Medina bi noonu amoon na genn tekkaaral gu mag goo xamante ne nii moo fi nekk, ndax boobu guddi woon na, amul woon benn nit. Ba tax na biir wi yooyu noonu mooy mel ni biir yoo xamante ne nii ku trahir nit. Ci loolu nag ci la commencé di dox, dox ci ville bi, dem ba ci ville bi, daal di dem ci kër ki nga xamante ne nii mooy benn cousin am bu doon nekk ci ville bi noonu, ndax jàpp na ni foofoo gën a wóor pour mu nekk fa. Ba tax na ba mu fa demee benn yoon nag, gannaaw ay année yoo xamante ni toog na fa ñëw fa, daal dinay sentir ni fi mu toll nii moo ngi ci jàmm te moo ngi ci liberté. Ba tax na guubu air bi, mooy air frais bi, daal dinay ñëw ci kanamam, mu daal di sentir ni fi mu toll nii nag moomam boppam, kenn moomatu ko, rawatina sëriñ bi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Lamine léegi bëggatul nekk benn taalibe. Fi mu toll nii dafa daal di dem pour inscrire ci benn école publique, commencé di jàng lire, commencé di jàng bind correctement. Parce que doole mi ngi commencé waat tamit di liggéey pour jéem a jàppale li nga xamante ne nii mooy famem. Ba tax na Medina nag am na ñu daal di toog di fàttaliku ki nga xamante ne nii mooy Lamine, li mu jot a dund yëpp ak ragal gi mu ragaloon parfois ak métit yi nga xamante ni dund na ko. Fi mu toll nii benn leçon la boo xamante ne nii ñëpp ci daal di jàng pour mën see jariñu. Ba tax na jàngal yooyu noonu nag fi mu toll nii ñëpp a commencé dooleel, commencé kaa jox kàttan. Ci loolu nag ci la daal di comprendre que ni nag Nekkul rekk xol bi mooy yëg li nga xamante ne nii mooy mettitu dóor yi, te tamit warul tax nga ragal, waaye nag dëgg ak jom ak fulla moo la koy may. Ba tax na histoire Lamine fi mu toll nii ñëpp a koy daal di waxtaanee ci quartier bi. Ba tax na mag yi di kilifa yi commencé nañ di laajte, am ñoo xamante ni dañuy laaj di wax naan sëriñ bi dafay daal di def ay affaires yoo xamante ne nii pour jéem a aar ñii di xale yi taalibe yi. Waaye Lamine nag fi mu toll nii commencé na nekk benn adolescent boo xamante ni commencé na aider yeneen xale yi nekk ci daara ji pour ñu mën a daw ñoom tamit génn daara ji. Ba tax na fi mu toll nii nekk na benn symbole boo xamante ne nii résistance pour mën a génn ci daara ji, pour képp koo xamante ni bëgg nga génn ci daara ji, même boo nekkee ci ay conditions yu metti, danga war a def le tout pour daal di nekk ci sa liberté ak ci sa jàmm yaram, ndax dëgg rek mooy dëgg, te dëgg loo ko nëbb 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 dina feeñ. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, ki nga xamante ne ni mooy Lamine, ba mu daal di génnee Medina, daal di dem ci benn kër cousin am bu tudd Mamadou, boo xamante ne ni benn jeune homme la buy liggéey ci benn garage Dakar. Mamadou daal dina koy jox benn foo xamante ne nii mën na faa nekk di fa def ay yëfam, en plus defal añ. Ba tax na benn yoon boobu noonu ba mu toogee ay année ñëw fa, fi mu toll nii commencé na traumatisé wu. Ba tax na dafay toog, xol bi di mel ni luy tiit. Moom Lamine, tax na sa guddi dafay daal di rêver dóor yi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi doon dóor ci mbedd mi ak ci lëndëm gi, li mu tëdd dund noonu yëpp. Ba tax na benn jour nag dafa doon dox pour jël li nga xamante ne nii mooy ay fourniture scolaire am pour mën a waajal année bi. Lamine daal di gis ni ki nga xamante ne nii mooy sëriñ bi moo ngi wax ak kenn ci ay waajuram ci mbedd mi. Ba tax na xol bi commencé na tiit. Fi mu toll nii moo ngi xalaat nag ba xam dafa war a daw ba abadan wala dafa war a taxaw affronter li nga xamante ni moom la ko sëriñ bi daal di def yépp pour mën a protéger yeneen taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi ci daara ji. Ba tax na ànd na ak Mamadou commencé di xool kër ki nga xamante ne nii mooy sëriñ bi, ni mu fay nekkee ak lépp, ak xale yi nga xamante ni fi mu toll nii dañoo tiit, mu takk leen ci mbuumu jàmm, ak dëkkandoo yi nga xamante ni dañ see noppi, ndax sëriñ bi dañoo jàpp ni kilifa la, dañ kaa war a suturaal rek, kenn warul xaw suturam donte ne mi ngi def lu bon. Ci loolu nag ci la Lamine daal di décider ne dafay daal di jëf nag fi mu toll nii, waaye dafay jëf ak xel. Ba tax na dañuy daal di teg benn plan boo xamante ne nii ak ñii di taalibe yi nekk ci biir, yoo xamante ne ni óolu na leen trop, ànd ak ñoom. Ci leen décider nag dañuy xaar ba guddi pour mën a ubbi li nga xamante ne nii mooy porte bi nekk ci ginnaaw daara ji. Bañ ko ubbee nag pour mën a génnee yenn taalibe yi nga xamante ne nii bëgg nañoo daw, ak ñi nga xamante ne nii mooy dëkkandoo yi nga xamante ni óolu nañ leen. Ba tax na guddi googu nag daal dinay jot, nit ñi commencé di lox, taalibe yi commencé di jàll ci mbedd mi, lëndëm loolu. Ba tax na sëriñ bi dafa daldi bàyyi porte bi woon noonu daldi tijjeeku, mu mel ni dafa am li nga xamante ni lu fay yuuxu, di yuuxu yuuxu yu doy waar ci miir bi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Lamine daal dinay jàppale yenn ci taalibe yi nga xamante ni bëgg nañoo dem, daal di leen di encourager ak ay mots yu simple, daal di leen wax ne leen courage, jàpp leen rek, tey moom yéen ñëpp di ngeen libre, yéen ñëpp di ngeen nekk ci jàmm. Ba tax na ñoom ñëpp daal dina leen génnee pour ñu mën a jàll ci mbedd mi, pour mën a dem ñibbi, ñi ku nekk xam foo jëm, waaye na nga génn rek Fi nga xamante ne nii mooy daara ji, ndax daara ji jàpp na ni gënul ci ñoom te waruñoo ragal benn yoon génn fa. Ba tax na kii di sëriñ bi nag, ba mu yeewoo daal di gis li mbir yi demee ak ni taalibe yi daal di dawee, daal di nay dugg ci ak mer goo xamante ne nii mer gu yéeme la. Ba tax na daal di nay dem ci ki nga xamante ne nii mooy cousin wu Lamine bi, daal di fëgg buntu porte bi ak mer. Ba tax na voisin yi fi mu toll nii daal di nañuy témoin li sëriñ bi def nii tegu ko ci yoon. Waaye nag yàgg naa def lii, ñun ñoo ko doon suturaal rek. Ba tax na daal di nañuy génn, daal di koy jàpp. Am na ñoo xamante ne sax doon nañ jël ay photo, am ñoo xamante ne nii doon nañ ko yuuxu ak xale yi ak ay weer li mu leen daan def. Ba tax na pour la première fois fi mu toll nii nag, ki nga xamante ne nii moo leen doon ragal, fi mu toll nii kooku moo ragal. Ba tax na sëriñ bi fi mu toll nii daal nañ koy dénoncer autorité yi si exploitation bi doon exploité taalibe yi, di leen laaj xaalis chaque jour, te xaalis doo def si ñoom, moo ci boppam la koy def. Jour boobu nag daal dinay egsi. Ba tax na daal dinañ koy jàpp, ñoom policiers yi, daal di koy yóbbu police. Yeneen xale yi nag daal dinañuy libre léegi, nekk ci seen jàmm gannaaw bañ jàppee sëriñ bi. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Lamine, fi mu toll nii, gannaaw 12 ans yi mu am yëpp ak départ bi mu départ daal di génn ci daara ji, fi mu toll nii nag daal dinay nekk nit koo xamante nit kuñ kàttanal la, nit ku am pas-pas la, am pasteef tamit, ànd ci ak ki nga xamante ne nii mooy cousin bii di Mamadou. Ci leen daal di si rek dañuy def benn petit groupe pour mën a jàppalante ñoom taalibe yi yii daal di génn fi nga xamante ni mooy ci daara ji daw. Ba tax na yenn saa dañuy daal di demaat fi nga xamante ni mooy ci daara ji, waaye nag demuñu bi yoon pour venger wu, pour def lu ñaaw. Dañoo dem rek pour sauver ñi nga xamante ne nii mënuñu woon a génn ci keroog bi ñuy daw ñoom kese. Gannaaw loolu nag, kii di yaayam fi mu toll nii moo ngi ca village ba ba tey, te daal dinay dem daal di koy seeti. Ba mu yeggee nag, yaayam commencé naa jooy jooy yu bànneex, waaye aussi am na loo xamante ni daal dina koy métti, ndax kii nga xamante ne nii mooy doomam, li mu jot a dund noonu yëpp yëgu si woon dara. Waaye nag fi mu toll nii Lamine daal dinay comprendre que ni nag xol bu dëggu rek te nga fas yéene ka teg ci dëgg, dara mënu laa téye, même bu fekkee dañ lay dóor wala ñu lay jéem a xoxotal pour nga ragal. Ba tax na dëgg rek ak li nga xamante ne nii mooy jàppalante ak jàmbaar moo la ciy génnee. Gannaaw loolu nag, ay at passé na, kii di Lamine fi mu toll nii daal dinay mujjee nekk benn nit koo xamante ni ku ñu respecté la ci dëkk bi, kilifa guñ jox cër la. Ba tax na histoire am dañ koy daal di raconté ci mbedd yi Dakar yi, naan xale bu góor bi nga xamante ne nii moo takkoon fitam daal di affronter li mu ragal ba protéger yeneen taalibeem yi. Waaye nag fi mu toll nii Yàlla moo daal di wuyu si li nga xamante ne nii moom la bëggoon, ba tax na daal dinay libéré lu ëpp ci ay dizaine de taalibe. Te dafay wax naan chaque jour ragal mi ngi fépp, waaye nag il faut nga am jàmbaar, am gëm-gëm pour mën a xàll sa yoon, jaar ci fu leer, même si que fi ngay jaar dafa lëndëm lool. Ba tax na am na ay dëkkandoo yoo xamante ne nii daal dinañuy commencé di wax naan, di laajte naan kii di sëriñ bi ak li mu doon woote yëpp, naan day jàppale xale yi, daal di leen jàngal alxuraan, daal di leen yar. Ndekete loolu noonu yëpp daf ko daal di def ci suuf te kenn yëgu ci dara. Waaye nag mën ngaa changer nag ñëpp nag, waaye am na ñoo xamante ne nag mënu leen changer benn yoon, ndax li Yàlla dogal ci ñoom am na ba pare, te boo leen jéem a changer, yow si boppam la ñuy changer. Ba tax na nag loolu moo nekkoon histoire kii di Lamine ak sëriñ daaram bi. Histoire bi nag Bëri na ay njàngat lool, ba tax na képp koo xamante ni déglu ko bu baax a baax, di nga ci jëlee ay njàngat, di nga ci jëlee ay njëriñ bu baax a baax. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.